Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Booba ba léegi am na mbokk yi ñuy soññ ci yëkkati suñu kàddu ci daje bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko doon daje ak ñoñam le 8 bi passé. Mu mel na kon bëggoon nañu ñu wax ci suñu xalaat, waaye nag dajeb le 8 bi moom en tant que tel moom awuma ci xalaat. Moom li ma ciy wax lu tuuti la, mooy dafa mel na da doon communiquer moom Ousmane Sonko, kon yóbbuwaale itamit ñooñam ci communication boobu. Su dee noonu moo ko gënal ci communication, noonoo ko gën a doy, yaakaar na ne noonu lañ koy gën a déggee, kooku moom la, am na ci plein droit. Li ma xam daal mooy feeñ moom bu baree dana wàññi gëdday mbir. Bu ngeen ko seetloo, niti àddina yi nga xam ni ñoom dañuy am aw tur, seenu feeñ lu néew lay doon, wala bu ñuy feeñ dañuy jàkkaarloo si ak seeni fan, mooy fans lañ koy wax boobu, ñuy def show wala ñuy def loolu. Loola nag seen njëriñ a ca nekk. Kon li ma xam daal mooy loolu tubaab di wax naan trop de com tue la com. Communication bu baree day rey communication. Démonstration de force et de légitimité, wone dooleem, wone ab sañ-sañam. Gëmuma ne nag opposition la koy won, ndax wax na ko ci ay waxam, réew mi opposition nekku fi, gisaguma ko fi nag it nag. Wax dëgg Yàlla, man fii ci guddi yi ñu toll moom gisuma fi luy nuru opposition. Kon mën na am ñu yaakaar ne da ko doon won opposition, won leen dooleem. Bu dee nag wonu leen ko, am na daal ala kulli xaalin ku muy won moom dooleem, parce que démonstration de force feeñ na ci. Wane sa doole, wane sa mbooloo, wala sa sañ-sañ. Gëmu ma nit nag ne président Diomaye la koy won, ndax su dee moom la koy won moom jaru ko, y a pas photo. Diomaye n'est pas Sonko sur ce plan-là. Ci wet googu Sonko du Diomaye, Diomaye du Sonko. Su dee ci wàllu doole ak sañ-sañ ci parti bii, ndax loolu la Yàlla dogal. Te Diomaye it gaw ma ne moom dana def loolu ñuy wax suicide politique, du xaru. Guddi yi ñu toll nii, lu ko mën a jañse ak lu mu mën a doon ba tax mu dugg ci yeeli Ousmane Sonko moom mën na koo coûter très cher lool nag. L'appétit vient en mangeant, loolu la tubaab di wax. Waaye bés bu ko defee, ndax nguur gu tàmbalee neex wala am ñu ko ciy jañse, mën naa juum lool. Kon ñu tàmbali nag ci li nga xam ne moom mënee su cee bañ a wax, mooy réew mi nga xam ni tudd na réew mi. Fa ñuy tàmbalee ci suñuy kàddu, tàmbaleewul foofu, mooy fonds politique yi. Moom day weddi na publiquement, nee na 9 milliards yi ñuy wax moom amul. En tout cas 9 milliards yi moom xëyuñu suba rek di ko wax, am na lu ko indi. Waaye ndokk ba mu waxee ne gor ca wax ja, gor ca wax ja mooy la mu diggee woon bi muy nekk ci opposition, ci caisse noire wala fonds politique wala nuñ ko mën a tudde. Loolee nee na ba tey ca la nekk. Weddi na it nag ne ñu ngi ko koy jox ci guddi yii. Dégg naa ko ci biir wax ji muy wax ba tudd ne dañu parti bi parti bu ñu war a dissoudre la.
Bu ñu war a seeyal la. Ni nga xamee ne noonu la ko Macky Sall defee woon ak ñoom. Loolu it bokk naa, jàpp naa ne ci ay njuumte yi gën a rëy ci parcours politique am, bu ko defee, bu ko fexee ba mu sotti, ci li muy regretter ci dundam lay bokk. Jéemal benn parti boo xam ne bi légalement constitué te deful wala waxul lu tax ñu koy tas, saa yu ko defee moom loolu dana ko coûter très cher. Te it day delloo buum ca booy booy ba, mooy la doon xew moom la delloo si. Ndax bi ko waa APR tasee parteem, ñun ñëpp dañoo taxawoon ne lii du dëgg du yoon. Kon bés bu ko defee danañu dégg nag ci loolu itam. Wax na tamit ci wàllu yoon ak ni muy doxee. Li tax du neex a faram-fàcce nag mooy daa tuddul kenn directement, waaye am na lu mu junju. Am na ku tax muy wax. Dama bëggoon nag foofu moom mu ne duut baaraam, ndax nag waa yoon ñëpp ñëpp meluñu noonu muy wax. Wallahi am na magistrat yoo xam ne yii boo ko toppoon ba ci biir da ngay yaakaar ne ay nitu Yàlla lañ. Da ngay yaakaar ne ay nitu Yàlla lañ. Ndax seen maandu, seenu jub, seen liggéeyal askan wi, nga xam ni ñooñu su wax ji jibee gëmuma ne ñooña ca wax ja lañu bokk. Kon am na ku tax muy wax nag, am naat lu tax muy wax, waaye tegu ca baaraam. Comme tegu ca baaraam, ñu ngi xaar ba jamono jum ci tegee baaraam. Wax na it nag contrat yi nga xam ne dañ ko war a yëraat. Loolu moom mën na nekk ci diggante état ak état ak ñi nga xam ne ñii ñoom la seqaloon ay contrat te nañu tëggee woon contrat ya jaaduwul. Loolu war na mën a nekk, ndax contrat dafa am ay clause, loolu ñuy wax ay tomb. Tomb yooyu su fekkee xool nañ ko dëgg, gis ne ki ko doon def moom ba mu koy def da caa toppoon bakkanam, su boobaa dana jaadu ñu xoolaat ko, ndax nag réew mi njëriñam moo jiitu lépp. Wax na ni nag am na rapport bu génnoon, ñu jël ko dëxëñ ko ci bërëb. Rapport boobu dox nañu nee na ba mu agsi woot ci loxoom. Loola de su fekkee ne dëgg la ci ni mu ko waxee, réew mi génn ko jot na. Mooy ñun ñëpp ci danger la ñu nekk nag, parce que loolu bu mënee nekk at yu yàgg boobu ba léegi am rapport boo xam ne bii mën nañ koo defar ba mu sotti, ña ko defar ak fa mu jaar ak ba agsi ci, waroon na agsi ci loxo kanamu président de la république, loola lépp war a sotti. Rapport booba ñu dëxañ ko ci ruq ba munta siiw, mooy réew mi moom wóoratul sax di fi yendu wala di fi fanaan. Ndax segam rapport boobu ñi nga xam ni ñoom ñoo ko dëxëñ, moom gis na rapport bi te ñooñu woowaguñu leen, loolu it jàpp naa ne njuumte lay doon. Kon su dee noonu la demee, ñooña nga xam ni ñoom la rapport ba jaaroon ci seen loxo, ña ko tëgg ba mu agsi, ba war a agsi ci kanamu président de la république, rapport boobu ña ko dëxëñ fii waxtu wii ma toog di waxanteeg yéen, waroon nañoo nekk seen digganteeg yoon di ko lijjanti. Loolu mooy crise d'autorité, mooy amatul kilifteef ci réew mi. Am na sax ay complice, conspiration sax ngay wax. Loolu nag lu jaral lijjanti la. Rapport Prodac bi, Mame Mbaye Niang rek laa dégg moom ci gémmiñam moom mu wax ni rapport am na. Vidéo baa ngi fi, duma ci sori. Am nañu wax ne kàddu gi mu yëkkati di joxoñ baaraam ñaar ñoo xam ne ñii dañoo mel ne ñu bokk ci ñoom, ba pare di féewale ak i dëddale. Mu tudd, am nañu ne Mimi Touré lay wax ak Abdourahmane Diouf. Seeni wax nag ak seeni taxawaay nuru na ko. Wax na ne loolee dana leer du yàgg. Wax na it la indi sax ñu jële Abdourahmane foofee yóbbu ko ci beneen ministère, loola ca la.
Li wér te wóor daal mooy waxoon naa ko fii ca njàlbéen ga. Am na ñoo xam ne ñii dugal leen ci sa mbir daal mooy bëgg koo yàqal sa bopp, Abdourahmane ak Mimi. Te du ñoom dong, am na ñeneen ñeneen ñoo xam ne ñii bokk nañ ci gouvernement Macky Sall wala bokkoon ci gouvernement Ablaye Wade, wala ñooñu ñooy tookee réew mi. Ñooñu liñ leen war a def, su fekkee amuñu lu ñu leen toppee, mooy fexe ba ñu nekk à la retraite politique. Ndax ñooñu nag bu ñuy wax, ñoom ñooy système. Ñoo àndoon ak njiiti réew yi fi jiitu woon, nekk fi nekkin woo xam ne wii wu jaadoo di. Ndokk nag ba Ousmane Sonko waxee raxas raxas boobu nag, Yàlla na ko ci président topp, Yàlla na ko ci président topp, parce que moom ab Ousmane Sonko xam na ñi ñu war a raxas moom. Loolu moom lu wër la moom. Parenthèse la, wax na ne élection locale yi war nañu am 90%. 90% moom, loolu la ñuy wax être ambitieux. Ah, jaadu na nag, ku nekk sañ ngaa yootu la la neex, waaye bu leen ko dalalee seen xel nag. 54% yi jéem leen koo lijjanti ba moom ngeen amaat ko wala ngeen am lu ko jege, waaye 90 moom yaakaaruma ko. Ndax problème bii nga xam ni moom ngeen wax, moom la Ousmane Sonko wax. Gémmiñam nag bërki démb la ko wax: le problème de Pastef, c'est Pastef lui-même. Ndax niti Pastef yi am na ci ñu ci nekk ñoo xam ni dañuy dindi Pastef ci xolu askan wi, ci seen comportement, seeni wax, seeni jëf. Da ngay àgg ba ci yaakaar ne ñii sax nag ñoom ñoo tey li ñuy def, dañ leen a yabal ngir ñu xëpp suuf ci cere ji. Parce que façon wax yooyu ak façon jëf yooyu nga xam ne dafa mën a geccloo aw askan yooyu suy jóg da ngay jaaxle. Ñuy wax di weddi, di wax ay njaaxum, di xas askan wi, di saaga. Yooyu façon buy génn, 90% yooyu ngeen di wax de, ragal naa ne genn wàll ga sax mën na am du ngeen ca àgg. Su fekkee ne ñooñu yée ngi leen di bàyyi ñuy gasal Pastef pax, ndax ñoom ñi ngi ci biir Pastef. Kon loolu mu wax dëgg la, le problème de Pastef, c'est le Pastef. Dégg naa muy wax ci wax ji nag ba ne Aïda Mbodj, coalition bi ñu am mooy coordinatrice bi. Aïda moom li ma ko doon conseiller rek mooy li ci des nag ci dundam, mu jéem koo xaaj boog sax jéem jox Yàlla. Waaye di dund ba am 70 ans yu passé, continuer nekk ci politique bi, ànd ak ñoo xam ne say moroomi sët lañu, sët, say moroomi sët. Bu dul say sët nag, lu bon bon moom ñépp mat nañ, mat nga leen ndey. Nga ànd ak ñoom di tuñ tuñi te waroon a dem noppalu ji, jaamu Yàlla. La nga amakus néew nga suturaal ci sa bopp, lu la say doom mosal nga ñaanal leen. Moom nag ak ñeneen ci biir loolu may wax. Aïda ku ko def coordinatrice nag mooy wax dëgg Yàlla moom li xale yi di wax mooy loolu. Ousmane Sonko nag wane na ni ci biir waxam il a les mains plus ou moins liées, mooy dañoo yeew nag ay loxoom. Loolu moom feeñ na ca wax ju jëkk joojee mu jëkkoon a wax. Mooy mel na na cër bi ñu koy jox mu premier ministre doyul ci mu mën a def li mu bëgg a def. Kon am na ku yeewi loxoom, kenn képp ko mën mooy président de la République. Mooy xel ak xalaat yi mu koy jox moom en tant que premier ministre ci doxalin bi mu war a doxale ci réew mi, waaye doxale ko ci parti bi, dafa mel na loola defu ko nim ko war a defee. Te loolu mooy li nga xam ne moom ngeen digoon askan wi. Kon nag foofu ci wet googu ngay mën a wax ne Ousmane Sonko génn gi wax ci kaw am na njëriñ, ndax lu ko mooy su ëllëgee moom la ñuy këpp jànk gi de. Ndax président de la République moom aw tura fi nekk nag, Waaye coow li Ousmane Sonko lay topp. Loolu moom la Yàlla dogal. Man nag su fekkee ne man ci sama xalaat, waxew ma nag xelum politicien, citoyen dong la. Ci sama xalaat daal, discours bi mënoon na ko def te daje bii du am. Te jàpp naa ne foofa la doon gën a dale. Ndax boo dajee ci mbooloo, c'est vrai, mbooloo nag mën na booster nit, mën na laa jox xadar, mën na laa am num la melloo. Waaye na muy gàllankoor nag ci sa communication it am na. Politique nag ak politicien moom, léeg-léeg ñu am nu ñu doxale noo xam ni ku ko analyser wul ci côté politique doo ko dégg. Kon wax ne waruñu woon a daje mën na doon juumte, wax ne tamit daje bi baax na mën na doon juumte, parce que mi ngi aju rek ci angle bi nga xam ne moom nga koy analyser. Li ñuy daaneel nag mooy li factuel, li nga xam ne moom lu réel la, lu concret lees mën a teg loxo. Mooy doon nañ ko xaar mu wax ci réew mi ak tolluwaay bi, ndax nag 2 at yi léegi mu mat. Kon li des mooy genn wàll gi, ndax at mu mujj moomee, at moomee mënee su ko tudde am at 2029, ndax ragal naa ne ca février ga lañ koy def, ca njàlbeenum at ma. Te at mii yii ñu nekk nii, ñoom jeex nañu, jeex nañu. 2 at yi dugg na, buñ ci tegaatee 2 at dañuy dugg ci campagne électorale bu gën a xóot, ndax fi mu ne ñu ngi ci campagne moom. Sénégal perpétuelle campagne électorale la. Kon lan mooy am mooy ba tey xamaguñu ay jëf yoo xam ne yii yu ñu mën a teg baaraam. Man laa wax, man xëy na sama gis-gis soriwul, xëy na nekkuma dans les arcanes de l'État, am na loo xam ne li échappé na ma, te it xëy na information yi ni mu war a accès ci man accès ko ci man. Waaye la ma doon wax ca jamonoy Macky Sall, mbay mi, napp gi, industrie yooyu nga xam ne ñoo yorum réew, déggaguma ci daal loo xam ne lii dafay wone ak soppiku ci wàll woowu. Njàng mi, wérgu yaram gi, njëg gi, maanaam njëgu lekk yi, yëgaguma ci man ak soppiku. Artisanat bi moom faf na fay, moom fay. Ku xam looy def defi ko, waaye dem di dem nekkati artisan moom wóoratul ci réew mi. Chômage bi nag am na ñu ne am na lu ci soppiku, tuddoon nañ ci Sonacos. Sonacos nag bu fekkee ne les postes saisonniers la ñuy wax, liggéey bi nga xam ne dañ koy def ci ay jamono ba jamono gerte googa jeex ñu toog di xaaraat, bu dee boobu la ñuy wax moom boobu kenn du ko limaale. Zircon bii ak or ba ci Sabodala ak pétrole bii, wone woon nañ fi ministre bi mu génnee pétrole bi jëkk a génn. Loolaat day baax ñu communiquer ci, xamal askan wi lan lañ ci pompeegum, kuñ ko jaay, lan moo ca génne. Zircon bii ci jogo ay coow a ngi ci, rawatina coowu suuf ak ña nga xam ne ñoom ñoo fa dëkk. Yooyu yëpp yu ñu war a lijjanti la. Or Sabodala bi, tonni giñ ko daan tonni di ko dugal ci ay avion di yóbbu Europe, loolu dégg guma ci ay wax. Yooyu day laaj Askan wi ngeen di communiquer communication yu yaatu te leer ñuy xam. Président de la République bi muy soog a dem ci nguur gi, la mu jëkk a def bokk na ca dem Thiès lijjanti ji suufu Mbuurkaat. Coowu littoral ba, vidéo bi mu ci defoon mi ngi fi ba tey, yëkkati woon nañ ko, tegaat nañ ko ci suuf. Ak yeneen problème foncier yoo xam ne ñi ngi ci réew mi te ñu war ko lijjanti. Am na camp militaire bu ñu fi pàcc-pàccee woon, tur wee nekkul sama xel nii nii nii, jox ko fi ñu wax ne ay kilifa diine lañu ak i notable ak i yëf ak i yëfaat. Ba fii ñu toll lépp tàbbi na àjjana. Ci ginnaaw yàggul déggoon ngeen ministre de l'intérieur mu tàmbali woon liggéey boo xam ne bii mel na na mu yëngatoo woon ca njàlbéen ga, mi ngi tàmbalee deltu ginnaaw. Te région yi nga xam ne ñoom itam li Dakar di jànkoonteel la ñuy jànkoonteel, gisaguma ñu jël ci matukaay bu ñuy tudde matukaay. Kon yooyu yépp ay mbir la yoo xam ni maa ngi doon xaar man premier ministre addu ca loola. Dégguma ko nag, xëy na jot gi mayu ko ko, xëy na it du loolu moo doon programme am, leneen la bëggoon a wax, waaye man bëggoon naa dégg ci loolu dara, ndax nag loolu lu ñuy xaar la ba tey. Te moo taxoon ñu jàkkaarloog Macky Sall diiru at yu yàgg ak la mu am aju la ca aju lépp ci ay risque ak i jafe-jafe ak i njàqare ki naqar. Kon suñu ñëwee tey jii ñoom ñu ngi leen ci xaar ci loola ba tey, te tey lañ leen gën a xaar. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.